Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Ñu ngi santaat Serigne bi bu wér a wér a wér, tey bëgg lool ci jotaay bi, te xam ne lépp ndimbalam la ak yërmandeem. Waaw, leer nañu duñ ci dara, lépp kat mooma. Waaw, lu fi am moo ko fi def, xol bi moo ko fi def, kàttan bi it mooma, lépp mooma. Kon lu nu war du lenn lu dul sant ko rek, ndax loolu la ñu mës a jàngal ne ñu dara desatu fi lu dul sant ak jëriñ. Waaw, ci loolu daal la ñuy fas yéene nekk di ci góorgóorlu, di fexe dab mbégam saa su ne, ndax Serigne Béthio lam ñu defal làmmiñ mënu koo tudd. Barki Serigne Touba, xel bu dal bi, wér gi, xéwal yi ñu Serigne Béthio di defal ak garantie bi, lépp lu agsi ab mbég la ñu jural. Maanaam du doon surprise nag, day loo xam ni Serigne Béthio daf ñu ko waxoon. Lum ñu mës a wax dox nañ ba teg ci sunu bët. Kooku kenn la, Serigne Béthio kenn la, moom rek la ñu xam. Dañuy sant it ba nu amee njiit boo xamante ni mën nañu wéyale liggéey boobu ca moom, muy Serigne Saliou Ndigal Thioune. Mu mat ñu sëriñ, ñuy santaat Serigne Béthio ci yërmande boobu mu def. Serigne Saliou Thioune di ko am yërmande, di ko am patience, koo xam ni mën naa ànd ak ñëpp. Boo doon wax tasfiya, da nga naan tasfiyaa ngi, koo xam ni mën naa composer ak ñëpp, mën naa ànd ak ñëpp. Man mosuma fekkee fu mu tàngee, loolu mosuma ko fekkee. Lii muy wax séjour yooyu mu daan ànd ak Serigne Béthio Paris 2009 boobu dañ daan jotaay ak moom, waaye bu ñu toogee ak moom daanuñu mës a yëg ni ah doomu Serigne bi la ñu nekkal. La mu wax léegi rek, restaurant bii docteur wax ànd na fa ak man, waaw, biir Paris 10e. Waaw, boobu ñun ay étudiants lañ, amuñu njëgu dem restaurant, xalaatuñu ko. Waaye moom bu ñëwaan daf ñuy jàppee ni ay doomam, yóbbu ñu restaurant yu kawe, waaw, yoo xam ne menu bi ñun xalaatuñ ko sax fay. Barki Serigne Touba ak yërmandeem, di ànd ak ñun ci centres commerciaux yu kawe yi, yu ci mel ni La Défense, lu mu jënd jëndal ñu. Waaw, bu duggee gis montre bu rafet, bu jëndee jëndal ñu. Dañ daan am kersa sax di ànd ak moom. Ànd boobu nag boobu ba tey ñu wéyale ko rek ci ndigalu sëriñ bi, ñu ciy santaat nag. Leer nañu ni jàmbaar amul, ku nu dimbali rek a am, te ndimbal loolu sëriñ Béthio def na ko ci ñun. Dañuy sàkku mu yokkal ñu ko, yokkal ñu ndimbal li, yokkal ñu wér gi, kàttan gi, xéwal yu ñu ko santee, waaw, ak lépp, ak way bi téel ñu sunu taalibe. Sëriñ Béthio yàlla na nu gën a téel sunu taalibe, dencal ñu ko ci rok seen fu yàq jegewul. Barki Sëriñ Béthio. Waaw, sang bi ñu ngi sant bu baax a baax. Waaw, te dama am tawféex bokk ci daara ju neex muy Touba Bordeaux. Waaw, de foofu ku ko xam-xam ni daara yi sëñ Béthio la. Waaw, sëñ Béthio, waaw, daanaka mujjantal bi fa la nekkoon. Ñu daan ànd ak moom ay siyaar, dañ daan toog ak moom ba ay 4 heures du matin. Ndeke boobu mu ngi ñuy waajal, waaye ñun mënuñu woon comprendre. Dañ daan toog ak sëñ Béthio mu naan boo leen wàccee, loo leen sonn sonn, fexe leen agsi fii ñu waxtaanee Serigne Touba. Waaw, mu naan dee leen ñëw, bu jaree sax boo leen ñëwee sonn ngeen tëdd fii di nelaw, dee leen ñëw ñuy waxtaanee sëriñ bi. Mu tàmbalee jël mbubu Serigne Touba yi nga xamante ni moom la ko Serigne Saliou rafaateloon, bis bu jot moo am bu mu ci jël di ci waxtaanee. Ñu dem ba ci yàgg sëriñ bi ne moom day mbiri xajatu fi, mu ne waxtaankat bi da ngay fexe gaawal mbiri baral ko nag, temps bi xajatu fi. Waaye boobu ñun mënuñoo comprendre la tax mënuñoo comprendre. Dama jàpp ni peut-être maanaam suñu bëgg la ak suñu cofeel, mënuñu woon imaginer ni dinañ toog ci kaw suuf du ñu nekk ak Serigne Béthio. Loolu mësuñu koo xalaat nag. Vendôme bi muy wax boobu dama koo fekkee. Da nga daan gis ay magu taalibe yu ñëw siyaare sëriñ bi, nga sant Sekk mu ne la Jóob, Loolu sa ngëm bu dëgërul mën naa am nu mu demee. Da nga daan gis mbagu taalibe yu génn di jooy. Waaw, nag melokaanu sëriñ bi, baat bu roog bi ñu xamoon, bu diis bi ak na mu daan waxee ak arñi bi, bu ñëwee fekk kañu yaakaar mu tëdd ci kaw lal. Ah, loolu bu la sëriñ bi dimbaliwul rek, mën ngaa yaakaar ne am na nu mu demee. Waaye sëb sëriñ, sëb sëriñ rek lay doon. Bu nu amee tawféex dund loolu ak moom, man damaa jàpp ni ci étape yooyu la sëriñ bi defaree sama ngëm. Nag ba ma ko daan dugg ci hôpital boobu di ko siyaare si, chambre bi matul woon 4 mètres carrés, moo fa newoon ak soxna Aïcha. Ba ma fa daan dem, musuma jàpp ni malaat laay seeti. Sëñ Béthio boo ñëwee nga jàpp ni malaat ngay seeti, ah, mu won la ni dafa malaat, di la wax wax yoo xam ni boo deful nank mën ngaa jàpp ni maa ngi tuub ci kàddu gi dafay naax. Waaye boo ñëwee andi taalibe wan ko ni dama laa sant si, da ngay sama sëriñ, te sëriñ Saliou digal ñu lay siyaare, ku la siyaare jële ci ndimbalu sëriñ Tuubaa ak tawféex. Loolee lañ fa daan wuti. Bu ñu ñëwee dañuy dégg lu ñu mësta dégg, mu leer ñu ni kii dara jotu ko, ay dogal yàlla sunu borom la rek. Te lépp lu fi jaar daf ñoo leeroon ni sëñ Béthio dañu doon dimbali rek, ab ndimbal la. Kooku luñ ko sant sant dese borom. Waaw, nekkam bi fi yëpp dimbali jaam yi rek la woon. Kon waaw, ta kàddu gi xam naa bu ma ko toppee sang bi, waaw, bu ma ko toppee moom, waaw. Waaye ñu ngi santaat Serigne Béthio. Waaw, daaray Bordeaux de danoo xam ne tey day bis boo xam ne faw ñu jëmmal ko. Gars yi dajale yónnee ma addiya. Waaw, ne woon waaw nañ la ko yóot. Waaw.
Joxe bi sax nag dama ciy xaw a.
Jërëjëf.
Jërëjëf sang bi.
Waaw, dañ ne murit moom addiya. Waaw, mu ngi noonu. Santaat nañ bu wér a wér a wér. Waaw, mbokk yaa ngi nii, xarit yaa ngi, dina ko dégg bu baax a baax.
Moom day mel ni mënu moon a Sëriñ Saliou, sëñ Béthio moo dul juum, du nit, ndax Bordeaux.